Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, te na ma indi leen fii moom, fii la ñuy wax Santa Cruz. Fii mooy deuxième gaar gi. Fii la su weesoo Canaria, Gran Canaria, fii moom mooy deuxième teerukaay bu mag bi. Soo déggee Santa Cruz nag, mooy capitalu Tenerife. Tenerife si boppam moom lañ naan Santa Cruz. Capital bi la moo tudd Santa Cruz. Waaw, moo nekk nii nag. Fii nag si digg capital bi la. Ñaari monument yi ngay gis nii sax, ñaari étage yi nii ngay gis nii, moo fi gën a mag daal, moo fi gën a siiw encore. Waaw, fii nii moom mooy capital bi. Depuis keroog alxames maa ngi fii nii. Waaw, fii nag bari na ay immigrant yu dëkk fii, bari na ñu bees ñu nekk fii si côté centre bi fii nii, ci nu mu tati mooy affaire kaso la woon. Kaso boobu dañ ko abandonné woon. Léegi nag gars yi fa lañ nekk. Foofu nag bari na ay nit, bari na ñu fa nekk, ay junne ñoo fa nekk fi mu nekk nii. Waaw, ay junne ñu ngi foofu noonu. Gis naa leen, am na ñoo xam ne si mbedd mi la ñuy fanaan. Waaw, bari nañ daal. Am na ñoo xam ne si mbedd mi la ñuy fanaan, am na ñoo xam ne dañuy dem foofu noonu fanaan foofu noonu. Waaw, man nag li ma leen di conseillé mooy képp koo xam ne ñëw na rek, balaa ngay préparer pour ñëw, na nga ut say passeport. Soo ko indiwaale wut, nga denc ko, ndax ñu bari fi mu nekk nii ñuy fanaan fii si mbedd mi, waaw, problème boobu lañ am. Waaw, problème bi nag li ko indi mooy dañoo jël seen bagage rek dugg gaal gi, daw dugg si, yaakaar ne si ñoom suñu yegsee rek lépp dina sotti. Te fii nii identité africain sax du fi dox. Il faut passeport wala danay Europe. Waaw, nga yor kayitu Europe, yaa xam résidence la, yaa xam ban façon résidence nga yor wala identité européen. Kooku soo ko yoree rek mun ngaa dox fu la neex, mun ngaa jël bateau, mun ngaa jël avion. Waaye soo amul loolu, da ngay sonal sa bopp, sonal say mbokk rek. Waaw, loolu mooy problème bi fi mu nekk nii. Ñu bari problème boobu lañ am. Am na boo yu bari fii nii fi mu nekk nii ñu ngi fanaan fii si mbedd mi, ñu ngi ut ay solution pour ñoom ñu jéem a contact consul bi, mooy consul Sénégal bi nekk fii, sénégalais yi, pour ñu jéem a ut foofu passeport. Mais foofu itam su nekkente ne ñoom amuñoon identité, su boobaa day indi jafe-jafe, ndax ay kayitu jugement, kayit yu bari lay doon, kayitu jugement yi da cee bokk. Waaw, kayit yu bari lay doon, day xaw a jafe daal. Waaw, ma bëggoon nag képp koo xam ne nii itam pare woon nga yoon pour ñëwit, ma conseillé la si loolu, na nga ut say document denc ko, même soo ko indiwul, nga xam ne ni heure boo kiyee rek, heure boo départ, soo yegsee fii la ngay woote rek ñu poste la ko nga dem. Waaw, ndax fi mu nekk nii gars yi ñoo fi téye seen bopp. Waaw, ñoom ñoo fi téye seen bopp fi mu nekk nii. Waaye ñoom fi mu nekk nii mën naa la wax ne loi bi libéré na leen, mais duñ leen wax ne nag libéré nañ leen. Léegi libéré bi dafa am beneen façon bu si nekk, mooy dañuy jël gars yi rek bàyyi leen noonu, mais nag si yoon, si tribunal, ñoom libéré nañ leen, bàyyi nañ leen, nekkuñ si kaso, nekkuñ si dara. Waaye nag mënuñ la wax ne demal, fekk yaa ngi dëkk foofu, da nga lekk, da nga naan, da nga sangu, da nga am foofu naan. Waaw, waaye nag problème bi du foofu. Problème bi mooy day dem boo loi bi bés bu mu changé si diggante bi nga am problème. Suñu mbokk yi nag laa bëgg waxal, ñu bari xamaguñu affaire boobu noonu. Ñu bari lu leen dal mooy xamuñu action boobu noonu di dox. Dafa am lu nekk si biir loo xam ne comme péninsula bi, waxoon naa leen fi vidéo bu passé, ma ne leen sarsoon nañ fi bateau bu mu fees pour yóbbu foofu noonu, ñooñ bañ. Mooy si biir Espagne fii, péninsula ni ñu ko wooyee. Loolu nag mooy indi jafe-jafe yu bari yi. Léegi nag île bi fii mënuñ la wax ne libéré nañ la, ñu bàyyi la ngay dox ci mbedd mi, amoo foo jëm. Léegi nag yooyu amal sa bopp xel, nga mun a xalaat bu baax a baax. Waaw, su boobaa nga ne ah, man kat maa ngi nii, fu ma neex ma dem, fu ma neex ma tëdd nelaw, kenn warul ma. Kon libéré nañ la, nga woo say mbokk, yónnee la say passeport, nga dem sa yoon. Waaw, gars yi nag ñu bari ñu ngi dem.
Waaw, libéré bi nag duñ la ko wax, waaye yaay libéré sa bopp. Ñi nekk Croix-Rouge nag moom, loolu beneen façon la. Loolu sooy dem, da ngay dem ne leen bëgg naa dem, ñu ne la signal fii, nga signé, nga dem sa yoon. Ndax soo signé wut, ñoom dañuy déclarer seen benn élément réer na. Si boobaa nag mun na la indil problème, ndax police yi dañ lay wër, yaakaar ne dañ laa violé wala leneen. Waaw, loolu am na ci solo lool. Ñi nekk Croix-Rouge moom waruñoo dem te tàgguwuñu, mais ñi nga xam ne si police lañ nekk, ñooñu mun nañ dem te tàgguwuñu, ndax ñooñu dañ leen bàyyi, ñoom ñoo fa téye seen bopp. Ñu bari nag xamaguñu action boobu noonu. Loolu nag laa bëgg ñu xam, ndax duñ leen ko wax. Koo xam ne nii daal ay mbokkam mun na ko yónnee passeport am, am na ay passeport, ñu dem, ñu yónnee leen ko, ñu dem seen yoon, du ñu am benn jafe-jafe. Koo xam ne ni nag ay mbokkam, moom si boppam amuloon passeport, amul ay document, kooku nag dina jafe lijjanti, ndax am naa fi boo yoo xam ne loolu mooy seen problème. Ñu ngi fii tëdd si mbedd mi, amuñu fuñ mun a génnee dëkk bi, te génn nañ fa nga xam ne ñoom dem nañ ba xam ne suñ génnee foofu mooy libéré nañ leen ñu dem, mais si mbedd mi la ñuy fanaan. Waaw, am na ñoo xam ne nii nag moom seen mbokk yi yónnee nañ leen passeport ba boolee ay taximan, fay taxi bi, taxi bi jël ko yóbbu ko aéroport, dagal ko billet mu dem. Am na ñu si dem côté Barcelone ak yooyu yëpp am na. Waaw, léegi léegi sama benn xarit di ma laaj benn, mu ne benn xaritam bu nekk Gran Canaria, moom it am na problème boobu, nan lay def ba am pièce. Ma laaj ko ndax am na identité, mu ne ah, ma ne ko day dem si consul bi déposé passeport am, dina génn, du tardé lu bari, day génn. Waaw, su boobaa mu jot ko dem. Waaye fii nag il faut que passeport rek wala dina Europe nga soog a mën a dugg bateau wala avion. Loolu mooy problème, ndax fii da ngeen xam ne ay île la, soo indiwul say document dañ la ko war a yónnee nga jot ko, nga soog a mën a génn fii nii. Ñu bari nag amuñu woon ko Afrique, amuñu woon sax, mosuñu am identité. Loolu nag problème bu mag la. Waaw, fi mu nekk nii ñi fi am problème fii nii, problème boobu lañ am, problème d'identité. Amuñu, mosuñu woon am identité, ñu dugg gaal gi ñëw, yaakaar ne affaire bi noonu la. Léegi nag ñu ñëw ba fii càng, ñu ngi fii di fanaan ci mbedd mi. Suñ demee police nag, fañ nekkoon ñu fanaanaat foofu di lekk di naan, mais ñooñ duñ la wax dara. Waaw, bés bu tombé nag loi bi changé si diggante bi, la loi ba wax ñoom ñu def ko. Loolu it problème bu mag la, ngeen xamee ko noonu. Voilà, moo tax affaire bi xaw a jafe léegi. Affaire bi jafe na lool, ndax ñu bari indiwuñu ay document te amuñu ko, mosuñ ko am. Loolu nag problème bu mag a mag mag moo taxaw noonu fi mu nekk nii. Waaw, ba groupe bi nga xam ne nii moom moo nekk si Moje bi fële si Gran Canaria, groupe boobu noonu, ñooñu tey jii su leen neexee ñu dem, waaye ñu bari xamuñu ko si ñoom, waaye loi bi bàyyi na leen. Ñoom nag xamaguñu loolu, mais ñoom du yàgg ba ñu ne leen libéré nañ. Waaw, affaire nag dafa xaw a changé. Man wax naa leen ko si vidéo yi passé. Fii ku fay ñëw léegi, soo indiwul ay pièces, doo mun a génn fii. Ndax bu njëkk ay kayitu gaal lañ lay defal. Si kayit yooyu ñu lay defal noonu, yooyu mun nga si wër si Espagne yëpp, dañ la see dugal si avion, dugal la si bateau, nga dem fu la neex si biir Espagne. Loolu nag lu ko maye woon mooy fële si péninsula bi, mooy si kaw côté Madrid, Barcelone, yooyu noonu, Sevilla yooyu. Côté boobu ñoom ñoo joxe woon orden boobu noonu. Képp koo xam ne teer na si île yi fii rek, su nekkente ne amul problème, ñu koy libéré, mun nañ ko libéré si kayit yi nga xam ne moom la ko police defal, defal ko benn NIF. NIF boobu moo xam dañ ko si emprunté yooyu noonu. Loolu moom mooy li nga xam ne loolu lañ doon yóbbu daal, loolu lañ doon yóbbee. Mais fi mu nekk nii loolu yóbbeetuñu loolu, kayit yooyu amatul. Voilà, kayit yooyu noonu léegi pour ñoom si biir île bi rek la yem, ndax ñële léegi dañoo permettre nit jóge fii ñu libéré ko mu jëm foofu noonu. Moom moo tax fii duñ la libéré si tur foofu noonu, dañ lay libéré pour nga des fii nii si biir île bi fii. Comme que amoo foofu jëm nag, ñoom duñ la ne libéré nañ la. Léegi yow kay yaa am sa xel, sa mbokk yónnee say passeport nga dem. Voilà, soo demee si sa mbokk nga xam noo fay dundee. Mais fi mu nekk nii ñu bari xamaguñ système boobu noonu. Am na nag ñu ko xam ba ñu ngay dem, ñu ngi dugg ay bateau di dem. Waaw, ñii di dugg avion bi di dem. Waaw, seen passeport la ñuy duggee seen bateau ak avion ñu dem. Waaye nag am na si ñoo xam ne mooy liñ appliqué woon bu njëkk rek moom la ñuy def, jóge fële dugg si gaal gi daw ñëw, te fekk na yow indi yow benn pièce, mosoo sax am benn pièce. Ñooñ nag ñoo fi des fi mu nekk nii di am problème yu mag, ndax soo xesee ba ñëw fii nii am na si Booy toll nu sax, am na si côté booy teer sax fii, su nekkente ne tey teer nga Tenerife, yow doo am kayit, ndax munoo dem Gran Canaria si sa consul. Su dee sénégalais nga, su dee gambien nga, su dee guinéen nga, munoo fa dem. Comme que foofu la consulat bi nekk, munoo fa dem pour déposer yi, ndax munoo dugg bateau. Léegi kooku problème la, problème lu mag la. Léegi ñu bari nag xamuñu loolu. Su nekkente ne nag tombé na nga teer Gran Canaria foofu noonu, ci biir île bi, même île bi, mun ngaa dugg bus wala taxi nga dem foofu noonu, nga déposer say document. Voilà, su nekkente ne côté boobu nga teer. Mais su nekkee beneen île nga teer, comme nga teer fii nii si Tenerife tey fi ma nekk nii, wala nga teer beneen île comme Lanzarote, wala nga teer La Gomera, wala nga teer yeneen îles yi, su boobaa da ngay indi sa bopp problème, da ngay indi sa bopp problème bu mag. Ndax lu tax loolu mooy yow teer nga foo xam ne ni amuloo ay pièces, te pièces yi pour nga am ko, il faut nga dem si sa consul, te consul bi bateau moom moo fay dem wala avion. Léegi nag loolu yow amoo pièces yuy dugg avion boobu wala bateau boobu, kon doo ko am. Kon fan nga jëm? Loolu war nañ si bàyyi xel bu baax a baax, war nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Su ñuy ñëw daal, man daal li ma leen di conseil, su ñuy ñëw, ku see ñëw rek na indiwale ay pièces am, wala nga bàyyi ko fu wér foo xam ne ni soo ñëwee, suñ la libéré, nga ñu yónnee la ko si DHL wala si kii bu mu mën a nekk rek. Après nga jot si, nga mun a dem sa. Ndax nañ xam ne fii ay île la, île yi munoo fi génn sa pièce, il faut nga génne fi ay pièces. Te pièces yi ñaari rek moo la fi mën a génne: DNI di Europe, wala nga génnee fii sa passeport réew. Loolu kese moom moo la fay may pour nga génn fii nii. Sinon borom entreprise yi ñi yor bateau yeeg ay avion yi, ñooñu duñ la permettre pour nga yéeg si seen avion wala si seen bateau. Loolu problème bu mag la. Voilà, man nag conseil ma kenn mu ñëw si gaal gi, ndax gaal yi, accident yi dafa bari lool. Ndax fan yi barke démb Gran Canaria foofu am na ñu fa dee si gaal yi foofu noonu. Nit ñu bari, gaal gu teer, ñu bari dee foofu noonu. Am na it ñeneen ñoo xam ne fii ñu ngi jooy toujours, ñu ngi jooytu fii nii, seen doom yi ñoo tëmbee woon Sénégal foofu noonu ci boppam, jotuñoo yegg si. Ñoom ñëpp jotuñoo yegg si, gis nga des nañ si ndox mi. Léegi seen famille jotuñoo yegg si, ñoom ñëpp des nañ si biir ndox mi. Te loolu li ko indi yëpp moom mooy bëgg a ñëw rek. Waaw, bëgg a ñëw nag te préparer yoon bi, loolu it day indi ay jafe-jafe. Ndax bari na si ñoo xam ne it gaal yi ñooy fabriquer foofu pour ñu ñëw it, gaal yooyu baaxul. Gaa yi dañuy dugg si gaal yi te fekk gaal yi baaxul, munut tëmb dem fu sori ak diisaay bu bari, nit ñu bari. Loolu yëpp problème la ci biir. Ñu bari ñu ngi see des, ñu bari seen bakkan mu ngi des ci yoon bi. Voilà, te terewul niñ foogee fii loolu amul fii nii, niñ foogee fii amul fii. Voilà, fii nii léegi léegi nii man maa ngi nii si biir dëkk bi nii di wër, di dox nii, di jël lampu kii, mooy lampu Navidad fii la ñuy wax, mooy année bu bees bi, taal nañ tey lampu yi. Mais gis nga moodu yi nga xam ne ñu ngi wàcc bees, ñii di fanaan ci mbedd mi, ñii ñu ngi nii def ay groupe yi groupe. Ñenn ñi dama leen di moytu sax jëlaale caméra yooyu noonu pour ñu yaakaar ne dama leen bugg a génne sobote leen ak yooyu noonu, moo tax nangu ma leen génne caméra. Mais ñu ngi fi am pagay fii ci biir dëkk bi di wër, xam nga. Te loolu yëpp ay problème yu mag la rek, ndax am na ñoo xam ne ay pièces lañ amul, loolu moo leen fi téye. Te pièces yooyu noonu du yomba am, ndax pièce boo xam ne yow yaa ngi Tenerife, sa consul mu ngi Gran Canaria, waaw, loolu day jafe lool. Waaw, sa consul su nekkee Las Palmas, yow nga nekk fii nii, su boobaa il faut nga jël bateau wala avion nga dem foofu noonu. Te yow pièces yooyu noonu amuloo ko, ndax pièce bi lay yóbbu si avion bi fii Las Palmas ak fii Santa Cruz mooy Tenerife, pièces yooyu moo lay yóbbu fépp si biir Europe ba léegi. Voilà, kon que munoo dem si biir Europe comme Espagne si boppam, kon munoo dem beneen île bi. Loolu problème la, problème yu mag la. Ñu bari nag problème boobu fi mu nekk nii moom moo leen dal. Voilà, man nag conseil ma kenn mu ñëw si gaal gi, ndax gaal gi moom problème yi ma si gis moom problème yu mag a mag la. Voilà, mais nag ku si dem ba bugg a ba préparer pour yoon fi nga xam ne fii la jëm si moom, li gën si moom mooy mu jël kii, mooy mu jël defar ay pièces am ba pare denc ko fu wóor, après mu soog a jóg nag ne dafay ñëw. Mais su ñëwee te amul ay pièces, day sonal boppam, sonal ay mbokkam.
Voilà, day sonal boppam, sonal ay mbokkam. Ndax gis nga ñi nekk fii nii, fi mu nekk nii, amuñu benn solution bu ñu def pour ñu génn fii nii léegi, pour ñu dem. Am na ñu bari ñoo xam ne libéré nañ leen. Voilà, ñu bari libéré nañ leen. Am na ñoo xam ne boo yu ma xam fii nii ñu ngi Croix-Rouge, ñooñu seen passeport la ñuy xaar. Am na si yoo xam ne nii ñun dugal nañ leen, ñu ngay ñëw. Suñ ñëwee, ñooñ dañ leen di libéré ñu dem. Mais ñi amul passeport day jafe lool seen côté. Voilà, ndax kayitu gaal yi ñu doon libéré léegi, loolu léegi dafa jafe fi mu nekk nii. Ndax fi nga xam ne foofu lañ doon libéré kayitu gaal yooyu noonu, ñooñu bañ nañ, ñooñu bëggatuñu benn nit, benn nit bëggatuñu ko. Loolu moom mooy problème bi. Su boobaa ñi nga xam ne ñoo fi nekk mënuñ faa libéré si seen tur, ndax si seen tur la doon jóge fii, si seen tur loxo police. Léegi nag loolu mënatul nekk. Léegi kay yow yaay ut sa passeport nga libéré sa bopp. Waaw, libération bi sa bopp yow yaa koy libéré, nga daggal sa bopp billet nga dem. Su boobaa yow dafay mel ni élément bu dëkk fii rek di dem ak a ñëw comme nit ñi normal. Su boobaa yow duñ la considéré ku ñëw tey. Comme loo fànn boobu lay taxaw. Loolu nag il faut nga am say pièces. Soo amee say pièces, say mbokk yónnee la paas yi nga dem. Waaw, am na si ñoo xam ne ñu ngi fii, seen mbokk yi Sénégal si boppam lañ leen yónnee xaalis. Ñooñu fi mu nekk nii, si xaalis boobu nga xam ne ni moom lañ lay yónnee depuis seen réew Afrique, moom la ñuy daggee billet, après ñu dem fi ñu bëgg a dem, si seen mbokk yi ñu bëgg a dem, ñu dem foofu noonu, ñu dàqi seen wërsëg. Waaw, mais ñooñu dafa fekkoon ñu préparé ko avant ñuy ñëw. Mais ki nga xam ne préparé wul loolu, yow amoo ku la yónnee fi xaalis, yow amoo, yow fi nga jëm kooku Dakar la, mu ngi soog a yegg si. Am na si lu bari ñoo xam ne fi nga jëm Dakar la, mu ko borom mu ngi soog a yegg si. Loolu yëpp ay problème la su boobaa. Waaw, problème yu mag a mag la. Da ngeen di sóoraale yooyu yëpp. Voilà, ma bàyyi leen noonu bo beneen yoon. Voilà, ndax Dakar soo jëmee si moom, moom tanewul la bu lay yónnee xaalis. Waaw, su boobaa te amuloo ay pièces yu bari daal da see nekk yoo xam ne nii su boobaa ñoom ñoo ko indil seen bopp encore. Voilà, jërë ngeen jëf.